Waaw, mi ngi noonu, doy na waar. Moom Nabou Leye am na liberté provisoire saa wala comme li ñuy wax famille bi. Gisoon nañ aussi ñoom itamit ñu génn di wax comme si que ne sax dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Est-ce que jotul aussi ñu gën a jox confiance suñu justice su réew?
Man dama bëgg famille bi mooy kii way daw bi.
Waaw.
Niñ ci rafete woon, ñu wëy di ci rafet, xam ne justice amul intérêt bàyyi koo xam ne da leen a wóor ne coupable la. Te li ma doon dégg yépp mooy saa su nekk moom bu ñu doon wax sax mooy jàppuñ ne kooku sañ na ko. Loolu lañ doon wax. Léegi nag bu fekkee ne émotion bi nit ñi di jàpp ak yooyu bu la naree yóbbu ba nga taxaw jël ah ku mu neex nga jël avocat, mais damaa jàpp ne procureur moom bu xasee doon sa avocat war nga koo mën a doyloo. Leneen nag mooy responsabilité moom faaw ñu wax ko, parce que tamit jàpp innocent musiba la. Moo tax bépp enquête kat war nga teey ci li ngay enquête, parce que af na loo xam ne nii affaire c'est de l'amateurisme luñ koy mën a waxee, parce que bu demee bu fekkee ne Nabou Leye laalewu ci, su demee ba nit ñi man xel mën a jóg ba deram di yàqu, ñu koy aw awee fu nekk ba famille bële nga xam ne dañ ko bëggoon sax mujj di demee nii. Erreur enquête kat la. Moo tax man foofu moom bu fekkee ne enquête kat yi ñoo fóotee ci diggante 12 heures ak minuit muy dëgg, ñooñu war nañ leen a xoolaat seen responsable. Bu jaree rétrogradé sax ñu rétrogradé leen, parce que nag fii ñu jëm ci réew mi affaire amateur moom daf ñoo war a dañ ko war a bàyyi ca Macky Sall ja. Wax dëgg Yàlla am ubbi page boo xam ne nii fu la justice tegee loxo xel yépp dem ci yooyu, parce que yii rek mooy am demaleeg fekkale kenn ku nekk taxaw, parce que loolu yépp mooy affaire amateurisme bu am ci enquête bi. Képp moo waral kenn ku nekk jóg, ñëpp soppaliku ay kii. Yaakaar naa man suñ ma ci masaana laaj sax, malgré da nga ci sax xam am ci apprécier ci yenn yi wala dara, mais da ngay préférer parce que affaire rey la, affaire ku ñu war a tuumaal la, koo xam ne tey bu dee dañoo àtte ne moom la, mu jël 20 ans mën na koo jël wala mu jël 10 ans, mais loolu génne ko ci dundu nit dafa am solo. Rawatina fi nga xam ne léegi nag bu fekkee ne kooku innocente la, dafa am naqar, ñaata naqara dalandoo ci kawam, naqaru ñàkk xaritam. Bu fekkee ne du moom mooy nee nga xam ne noonu la ko ndayam di jooyee ak rakkam ak i mbokkam, moom Nabou Leye noonu la koy jooyee wala noonu la ko war a jooyee, ba noppi tegaat ci naqaru ñu kiiñ la loo xam ne doonoo ko. Kooku mën naa tax sax nit xaru wala lu mel noonu. Léegi imaginer bi ñu defee Nabou Leye te fekk enquête bi li ñu wax nii mu demee nii ba tax bañ ñu baal ko, parce que man loolu laa jàpp, parce que justice jàpp naa ne am nañ responsable, surtout nag lii nga xam ne le phénomène jub jubal jubanti fi mu am. Nit ñi danañ gën a tey ak yu demee noonu. Kon bu ko bàyyee rek, bàyyee bu ko amee bàyyeendi, maanaam bàyyi ñu bàyyi ko rek, jàpp naa ne mooy liberté provisoire. Jàpp naa ne gisuñu lu mat sëkk. Man nañ ko nag bàyyi sax pour des raisons d'enquête, fekkoon sax ñu xam ne moo def loolu it luñ mën a teg la. Mais li may wax mooy mbir réew buñ la ci joxee poste ak bu mu mën a nekk, war nga ci wane rigueur.
Effectivement.
Parce que tamit fa yow a egg du man àggu fa. Am na ci ñoo xam ne bu fekkee ne Nabou Leye tax xewu ci laalewu ci li xas dugg ci seen bopp, am na ñoo xam ne noonu la ñu mel ba pencum Yàlla li ñu jàpp loolu la ñuy jàpp. Te faatu nag koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Lii nii su fekkee ne nii la demee moom ndaw si diggante minuit ak midi loolu moo am. Wax dëgg Yàlla am enquête kat bi tax loolu am wala ku ci taqe loolu tax am, bu ñu toppee ñi man bu bon, est-ce que jarul sax mu ngay nga bu doon foo yegg ci mën a jël peine sax da nga ko war a jël, parce que tamit mais imaginez waa ji romboon yi doon am na journaliste yu fay dem sax ñu doon leen jàpp di leen bundu xataal wala dara, parce que affaire dee la, affaire dee la ak leneen lu dul moom, affaire bornage. Tey gis nga yooyu, man dama jàpp ne suñ police scientifique war nañ leen a gën a doter ay matériels yoo xam ne wàllu meurtre ci côté autopsie wala la ca aju wala lu mën a dañ koy daal di xam daar daar, jarul sax yóbbu fee wala yóbbu fee lu mu war a jar, parce que loolu benn réew mi wala dalug réew mi daf ciy àndaale. Mais nag buñ la jëlee nga jaar fa nga war a jaar, jàng ba noppi, say morom bëgg place bi nga bëgg. Am na ci ñoo xam ne ñu xañ leen ko jox la ko, soo fi boo fa yeggee wane wane rigueur, Def yëfu amateurisme nii ba lii am. Man loolu wartan ñàkk ay conséquences yu ci am. Man bu fekkoon ne ci loi bi prévoir nañ ci futti summi nga ne du mu dootoo nekkati takk der wala nga ciy jël kaso wala ñu rétrogradé la, man damay wax ne loolu daf ci war a am. Parce que liberté daf ci nekk, ku ñu giiñ nangam di xaar ci yéen ngeen def enquête bu ko war. Dafa am juumte yoo xam dafa am ñoo xam ne njuum fépp la war a amee. Bu ñu dee ba xam ne juum la nii nangam nag ak yooyu, bon, mën naa tax ñu gën a am clémence. Mais docteur bi, ñun dañu war a def rigueur ci réew mi ba nga xam ne tailleur bi boo ko joxee sa yére, bu ko daggee du mbaq, su mbaqee mu fay kaas yi mu toj. Médecin bi bu xottee te warta xotti, ñaata nit a fi pikiir pikiir nit, ñu naan pikiir bi daa raté wala nangam, mu dem nekki way laa ko. Mais enquête kat bi tamit enquête def loo xam ne war ci wane rigueur, moment boobu fekk yaa ngi ci leneen, sa xel nekku ci wala nangam nangam, ba nga def loo xam ne nii indi lii. Loolu man c'est très grave, parce que loolu day tax nit ñi dootuñu wóolu suñu justice, dootuñu wóolu la police, dootuñu wóolu gendarmerie, dootuñu wóolu. Te confiance, maanaam li ñuy wax perception, mooy njort, dafa am solo ci dëkk. Mooy nit ñi seen xel di dal ci ne boo jotee woon nag, parce que président de la République Bassirou Diomaye, soo ko tooñoon mënut ci yow ñaari dërëm. Man dama gëm ne même sax notre premier ministre, le fait que li gars yi di wax naan dafa mel ni mooy procureur, man dama gëm ne ak justice bii ñu yor nii, ku jotee ak moom mënut ci yow dara, mënulaa tëj, mënulaa tijji. Bu njëkk nag daan nga taxaw fii léegi nit ñëw ne la da nga xam ne du ma sa morom, dalay tëjlu, te bu demee noonu mu la ko waxee noonu lañ koy defee. Réew moomu nag suñ ci waree yegg ci réew moo xam ne lépp lu nit di def daf koy def ak responsabilité. En tout cas fi ma ciy yem daal, man enquête kat yi laay joxañ baaraam fii ba xam lu ci nekk, lu tax wala nangam nangam, parce que la tax ñu jàpp ko ak li tax ñu bàyyi ko foofu dañoo war a leeral lu tax.
Waay jëwrin.
Ak kéemaan la de, question juridique la. Question de meurtre la. Dafa fragile.
Mais est-ce que warul tax aussi population bi war a xoolaat bu baax a baax dossier boo xamante ne ni dafa nekk ci yoon? Gis nañ ñu ci bëri taxaw bi nga xamante ne nii taxawee woon nañ ko ci, ñenn ñi dañuy tëb di ko accuser directement, mu jaru ñu def ay live et tout, mu jur coow lu bari. Est-ce que lii rek warul mun a tax population bi di xoolaat bu baax a baax dossier bu nekk ci yoon, naka lañ ci wax a taxawee?
Bon, xam nga Sénégal fi mu toll nii, média bi dafa am benn réalité ba muy dund boo xamante ni c'est très difficile contrôler ko, parce que les médias officiels ak les médias yi nga xamante ni c'est des médias privés, sites yeex yooyu, contrôler leen dafay xaw a jafe. Te comme d'habitude fii bëri na fi médias yu bëri, bu ñu xëyee ci li ñuy nekk suba ba ngoon jot mooy sujet bu leen di may ay vues. Te loolu pour nga wax leen ni lii ngeen war a wax wala lee ngeen war a wax, du sotti. Te nu mu amee ay chroniqueurs dans le domaine ci biir Sénégal, noonu la amee des chroniqueurs à l'étranger. Te boo xoolee yenn information yu gën a sensible yu ci ëpp, chroniqueurs yi nekk à l'étranger ñoom ñoo ci njëkk àddu. Tu vois, da ngay gis ni sax yenn réalités yi gën a sensible au niveau du Sénégal, ku ci xam dara, tu préfères woo chroniqueur bi nekk à l'étranger nga xamante ni état mënul ci moom dara, balancer ko information bi, kooku am exclusivité bi. Avant médias nationaux yi di ci jot, dina fekk peuple bi jot nañ information bi ba pare, te dafay caduc. Waaw, li ma xaw a jaaxal nag ci cuun enquêteurs yi, je pense bien que affaire boobu xaw na ma jaaxal. Booy bind enquête, les heures il faut les préciser entre midi, 12 heures ak 0 heure. Il y a une belle différence quoi. Tey jii ku ñu fi joxoon rendez-vous nga war a tukki États-Unis wala kii, ñu jox la rendez-vous 12 heures, doo toog ba minuit nii di ngay dem de. Ku fi jox rendez-vous 12 heures, nga xamante ni 2 heures avant war na la fekk aéroport nga def sa enregistrement. Kon 10 heures ci suba ngay jógee sa kër wala 10 heures fekk la aéroport. Bu fekkee ne nag guddi gi 12 heures ci guddi, 0 heure lañ la jox, 22 heures dina la fekk aéroport. Donc précision yooyu ak bon enquêteurs yooyu jum boobu ñu jum, man bon, ça ne me convainc pas. Mais de toute façon li nga xamante ni moo am ba am mooy comme affaire bi ci loxo justice la nekk, ak nu mu mënti demee, bàyyiku Ku def dara moo gën tëj ku deful dara.
Dara.
Léegi nag bon, que justice def liggéeyam rek comme il faut. Tu vois.
Voilà. Thioune, ci loolu, est-ce que mënuñu jàpp ne comme ni ñu ko doon waxee avant, peut-être dossier bi ni mu ñëwee woon ci nit ñi defuloon benn influence ci ñi nga xamante.